Dem waxtaan ak moom, mu ne ma bu subaa nga ñëw mairie seet si ma suma bureau. Ba ma ñëwee wax ak moom, mu ne ma dinaa fa ñëw, da ngeen di ànd def délégation, ngeen ñëwaat fii waxtaan ak man. Ma ne ko monsieur le maire, da ngay déplacé mu ñëw ci marché bi wax ak nit ñi. Mu ne ma loolu nga bëgg? Ma ne waaw. Mu ne ma dinaa ñëw. Noonu la ko defee ba Yàlla def mu lancé appel d'offre, ñu am benn entrepreneur ci lañ construire marché Thomas bi. Ci loxo bi la jaar.
Moo tabax marché yi.
Waaw.
Moo tabax marché yi.
Indi na fa courant moom mii. Maanaam jàppale na marché yi. Ñun nag rawatina marché yi Thomas.
Moo tabax.
Nazer bi nag sama frère la. Parce que 33 ans, 33 ans maa ngi Nazer a nekk. Du xëy suba ba ngoon xamul ci lu ma nekk wala moom xamul ci lu mu nekk. Kon kooku politique boolewuñu, sama frère. Yàlla na ko Yàlla yërëm suñu yaay. Muy dund fii. Daf ma daan woo mu ñëw, mu ne ma yàgg Dieng, Nazer yéen laa ko dégg.
Abdou Dieng.
Waaw, Abdou Dieng mu ngi ca tey bay xam. Donc Nazer sama frère la, lépp lu ma nekk xam na ko, lu mu nekk xam na ko. Su ma bëggoon du umpalante dara moom. Kon li ñuy def nii, dama jàpp ne suñuy frère lañu àndal, war a liggéey ak ñoom. Lu ñuy ut ñun ñëpp ñoo ko soxla, muy ndam loolu. Ñu ciy taxaw nag di ci def lu ñu mën ak lu ñu mën. Nazer de ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di la sant di la gërëm bu baax. Waaye lépp loo xam ne jaarale nga ko ci Nazer nii mu jëm ci marché yi, waa marché yi ñu ngi ciy jot, bu dee wax ñu ngi ciy jot, bu dee lu war a yegg ci ñoom muy ndimbal ñu ngi ciy jot. Pour ma wax la loolu tey ci kanam mbooloo mi, Nazer mu ngi taxawu marché yi bu baax a baax a baax, ñu ngi waxtaan ak ñoom di xam seen i jafe-jafe, di ko yeggale ci yow. Te loolu lépp looy def mu ndimbal mu jëm ci marché yi ñu ngi ciy jot. Kon ñun combat bi suñu combat la. Taxawaay bi ñu war a am nag mooy ñun, comme ni ko Camara waxee sànq, waruñu nelaw, waruñu tëdd, dañu war a ànd ci liggéey bi ñun ñëpp. Te loolu ñu ngi ci. Wax dëgg Yàlla ci lañ ne marché yi moom, comme ni ko Sayer waxee sànq, bëriwul ay opposants, parce que ñun combat yi ñu amoon fii ak Moussa Sy yëpp, buñ toogaan ak moom loolu la ñuy wax: yéen moom ànduma ak yéen parce que nangam nangam. Yéen ko ñun nëbb, ñun Amadou Ba lañu àndal. Amadou Ba mooy suñu leader, ñun APR lañu, APR si lañu. Ba Yàlla def tey mu ñëw rejoindre ñu, mais dañuy ànd di liggéey.